Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 20 fan ci Ramadan, muy weeru koor, di juróom-ñeenteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 31 ci weeru mars ci atum 2024. 20 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy teet rek waccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, ab jéggalekat nga te bëgg ak jéggale, Yàlla na nga ma jéggal. Allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Hurayra, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: giñ naa ci ki nga xam ne bakkanu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci loxoom la nekk, xetu gémmiñu aji woor moo gën a neex fa Yàlla xetu laj koloñ ñu misk. Xadis bi dëppoo nañu ci. An Abi Hurayra radiallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: walladi nafsu Muhammadin bi yadi la xuluufu fami saaimi atyabu inda Allahi min riixil misk. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 5h49, 5 waxtu yi tegal 49 simili. Tisbaar 13h38, benn waxtu bu tegal 33 simili. Tàkkusaan 16h38, 4 waxtu yi tegal 33 simili. Timis 19h21, 7 waxtu yi tegal 21 simili. Gee 20h32, 8 waxtu yi tegal 32 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Waxtu jàpp wi 5h41, 5 waxtu yi tegal 41 simili. Waxtu dog wi 19h21, 7 waxtu yi tegal 21 simili. Jant bi dana fenk 7h06, 7 waxtu yi tegal 6 simili, di so 19h17. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.